Sàkku nun peuple Sénégal ñu criminaliser góor jigéen, def ko muy ab bàkkaar, def ko muy ab crime boo xam ne nii ku ko def dañuy teg ci sa kaw ay daan. Loolu na ko état bi def. Lu tax du ko def? État bi kan la fi nekkal? Ndax dafee nekkal ku dul sénégalais yi? Bu boobaa lu ko neex mën naa def. Waaye bu fekkente ne sénégalais yi la fi nekkal, sénégalais yi lii lañ wax: na fi góor jigéen jóge, na fi góor jigéen jóge, te nañ ko criminaliser ba kuñ ko gis ku nekk teg la lañ la war a teg.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli sëlmal ci ab yonentam, ñi ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp ragal Yàlla te muy sax ci ndigal, bàyyi tere. Gannaaw loolu, Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ñuy wax ci Alquraanul Karim: wa aqimu salata wa Aatu zaka wa atiu rasula laallakum turhamuun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiisam bu wér boo xam ne ni Buxaari nettali na ko, moo ko génne, ne: sawwu sufuufakum fa inna taswiyata sufuufi min iqaamati salaa. Mbokki jullit yi, Borom bi subhaanahu wa taala ci laaye jooju daf ñoo digal ñu taxawal julli. Taxawal julli nag yu baree bari la. Mooy julli goo xam ne nii dangay def charte ya, julli goo xam ne nii dangay sàmmoog waxtu ya, waaye julli goo xam ne nii dangay sàmmoog barab ya, waaye julli goo xam ne nii itam dangay sàmmoog melokaan wa. Mooy wa aqimu salaa wa Aatu zaka wa atiu rasula laallakum turhamun. Ci bu mujj bi, wa atiu rasula laallakum turhamun, na ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su ngeen ko defee Yàlla dana leen yërëm. Kon dañoo war a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni mu doon jullee ak ci leneen lu dul jullee tam. Lu nekk lam ko defee rek nañ ko defee noona, ca bañ caa yokk, bañ caa wàññi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne na ngeen di yamale seeni sàppe, ndax yamale sàppe yi mi ngi bokk ci taxawal julli gi. Beneen bi nga xam ne Buxaari ak Muslim ñoo ko bokk, min tamaami salaa la wax, waaye bii nag moom Buxaari rong moo ko wax, mooy min iqaamati salaa. Kon tey ñu fas yéene waxtaane loo xam ne ni mbir moo xam ne ni dañoo jege lool, waaye dige woon nañ ko, ndax gis gu ñuy gis léeg-léeg ay anam yoo xam ne nii jékkul ci jàkka ji ci wàllu sàppe yi. Dañuy sàppee rek kenn ku nekk daanaka na la neex. Loolu nag li ci ëpp ak ñàkk a xam la, waaye ku xam lu baree bari dootoo ko mën a def. Yamale sàppe yi buñ ko waxee Yamale moom ku nekk xam nañ ko, mooy ñépp yam, kenn bañ a jiitu sa moroom. Mbagg yi tolloo, dojar yi tolloo. Ñaari barab yooyu nag, ñaari barab yooyu mooy yi nga xam ne moom mooy yi ñu considéré. Mbagg yi dañoo war a tolloo. Waaw, bu ñu nee mbagg yi dañuy tolloo, léeg-léeg xam nga nit ki mën na laa sut, waaye bu la sutee tam téewul seen mbagg bu fekkente ne dafa tolloo, maanaam waxuñu mu tolloo nii moo la sut, waaye fi sa mbagg nekk moom itam mbaggam foofu la nekk, maanaam jiituwu ko, demul ci gannaawam. Niki noonu dojar yi, dojar yi itam xam ngeen ni tànk yi mën nañoo sutante, waaye bu dojar yi tolloo, dojar yooyu la ñu considéré. Bu dojar yi tolloo woon ca baaraam ya tolloowuñoo tam nag amul solo, ndax nit ñépp tolloowuñu tànk, waaye na dojor yi ak mbagg yi tolloo. Dañu jële ci Abu Mas'ud radiyallahu taala anhu, mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yamsahu manakibana fi salaa wa yaqulu istawu wala taxtalifu fa taxtalifa qulubukum. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dadaa bu ñu liqaamee day topp sàppe yi di raay sunu mbagg yi, di seet ba xam tolloo na wala tolloowul, di wax ne istawu, yamoo leen, yamoo leen, wala taxtalifu, bu leen juyoo, maanaam bu leen rawante, fa taxtalifa qulubukum, ndax su ngeen rawante ci seeni jëmm loolu day jur ak rawante ak wuute, day jur ak wuute ci seeni xol. Seen xol yi dañuy, au lieu ñu bëggante dootuñu bëggante, ca loolu mat naa wattandiku. Nu'maan ibnu Bashir radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi ra'a rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rajulan baadiyan sadruhu min as-saf fa qaal ibaadallah la tusawwunna sufuufakum aw la yuxaalifanna allahu bayna wujuhikum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci defar gim daa defar sàppe yi bu daa julli ñuy liqaam, déedéet, ilimaan bu ñuy liqaam na jàkkaarloog sàppe yi di xool. Loolu mooy li war, nga jàkkaarloog sàppe yi di xool ba xam ni ñu taxawee baax na wala baaxul, ak itam di leen fàttali, di leen wax ne na ngeen yemale sàppe yi, ca bañ a bàyyi ay potox ndal ci diggante, ci porox ndoll ci diggante yi. Loolu ilimaan da ko war di fàttali nit ñi toujours, yemale leen sàppe yi, ca di ko wax nag ci làkk wi nga xam ne moom la nit ñi fi nekk moom lañ dégg. Looloo tam ñu may ko xel. Dafa gis benn waay boo xam ne nii bi ñu sàppee dënnam bi dafa gën a génn ci sàppe si, dënn bee gën a génn nii, maanaam dënn bi dafa raw sàppe si. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jaami Yàlla yi, faw da ngeen yemale seen sàppe yi ba mu yem, kenn bana raw sa moroom, du ci dënn, du ci tànk, du ci mbagg, du ci dojar, kenn bañ a raw sa moroom. Da ngeen def loolu, giñ naa ni da ngeen def loolu, aw la yuxaalifanna allahu wujuhakum, wala Yàlla dana juuyale seen kanam yi. Seen kanam yi am ñu ko wi firee seen xalaat yi, seen xalaat yi bu ñu wuutee seen xol yi wuute. Kon gis ngeen ne sàppe yi yemoo gu ñu yemoo day wane juboo goo xam ne nii jullit ñi juboo nañ ko, bëggante goo xam ne nii bëggante woon nañ ko. Waaye sàppe yi Ak ñaaw gu muy ñaaw ni mu taxawee, loola day wone tam nag ne ñii kat melu nañ war a mel ci wàllu bëggante, ci wàllu jegente, ci wàllu soppante. Bu ko defee nag, lu nekk dañ koy wutal ab tënk boo xam ne nii bu ko nit ki xasee mokkal, jeex na. Day mën a sàppe ba faw, day mën a sàppe ba faw. Tënk bi nag mooy lenn, ñetti mbir rek la yoo xam ne nii suñu sàmmonteeg moom rek sàppe yi day daal di rafet. Ñetti mbir yooyu mooy lan? Mooy nga xër ci sàppe yi jiitu. Nit ki dafa war a xër ci sàppe yi jiitu, na xër ci sàppe yi jiitu. Benn tënk baa ngoog. Beneen tënk bi mooy ban? Na xër ci ndeyjoor yi sàppe yi, na xër ci ndeyjoor yi sàppe yi. Sàppe su ne am na ndeyjoor, na xër ci wetuk ndeyjoor ga. Waaye nag loolu nekkul loo xam ne nii dañ koo boyal, danañ ko leeral ndax beneen tënk bi ñëw moo lay wane ne du jaage ni toujours rek wetuk ndeyjoor daa gën wetuk càmmooñ. Léeg-léeg wetuk càmmooñ mooy gën. Ñetteelu tënk bi mooy jege yilimaan. Jege yilimaan, su ngeen xoolee jàkka yi noonu lañ ko bindee. Mihrab bi dañ koy def ci digg bi, ndax ilimaan dañoo wax ne dafa war a diggu, dafa war a diggu. Bu ko defee mihrab bi dafa am ñaari laaf, laafum ndeyjoor ak laafum càmmooñ. Bu ko defee gën a jege yilimaan naka lay doon? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day julli moom kepp, benn waay ñëw dikk taxaw ci wetu càmmooñam, mu daat koy xëcc taxawal ko ci wetu ndeyjooram, waaye raw ko tuuti nag. Loolu mooy ne kenn bu fekkente ni day jiite kenn na nekk ci wetu ndeyjooram, waaye na ko raw tuuti pour ñu xam ne kii mooy yilimaan. Bi mu defee loolu, keneen daldi ñëw, daldi taxaw moom itam fi kii taxawoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jàpp ci seen ñaari loxo ñoom ñaar, xëcc leen taxawal leen ci gannaawam, ñu séq ko. Loolu li muy wane mooy ne sàppe dafay tàmbalee ci gannaaw yilimaan, ci gannaaw yilimaan lay tàmbalee. Bu tàmbalee ci gannaaw yilimaan nag, daa am ñaari laaf, ñaari laaf yoo xam ne nii dañ koy màndaxeeg laafi picc. Ni nga xam ne am picc bu dee naaw di firi ay laafam, doo gis mukk mu firi laaf mii ba mu àgg ci mii gàtt, waaye dañuy yem di def nii, di màggandoo di màggandoo ba ñaari laaf yi jeex. Ñoonu tam lañ bëgg ci jàkka ji, ñaari laaf yi noonu la war di màgge. Bu ko defee nag, nit ki bu dikkee ci jàkka ji, li mu war a def mooy day dawal bëtam ci sàppe si, na xër ci sàppe su jëkk sa, bu mu dem di sàppe mukk benn sàppe ca fekk sàppe su jëkk si feesul. Waaye sàppe su jëkk seetam na dawal bëtam ba xam gan wet moo ci sut. Bu fekkente ne dañoo tolloo, na dem ndeyjoor. Bu fekkente ne ndeyjoor dafa ëpp, na dem càmmooñ, ndax ci càmmooñ ci lay gën a jege yilimaan bu boobaa. Ndax bu ndeyjoor ëppee mu dem taxaw ca wetu ndeyjoor, bàyyi wetu càmmooñ, am na leneen lu ko rëcc, mooy jege li jege yilimaan. Ca dafa mel ne sàppe su nekk dafa am njalbéen, njalbéen ga mooy la gën a jege yilimaan ja. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni su may julli, li yaliya nii ulul ahlaami wan nuha minkum, ñi nga xam ne ñooy boroom xel yi Ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi, nañ ma méngoo, nañ topp ci sama gannaaw, gën maa jege. Waaw. Kon ñetti paramètres yooyu, bu fekkente ni maîtriser nga ko, fexe ba di bokk ci sàppe su jëkk si. Bu ma waxee sàppe su jëkk si, mooy bu jëkk si feesee, bu ñaareel bi nga fexe ba bokk ci bu ñaareel, bu feesee bu ñetteel bi nga fexe ba bokk ca. Noonu la. Ca boo cay bokk, na nga fexe, na nga xër ci nekk ci wetu ndeyjoor. Bu fekkente ni wetu ndeyjoor ak càmmooñ, wetu ndeyjoor dafa gën a tuuti wala ñu tolloo, demal ndeyjoor. Waaye nga fexe tam ba bu fekkente ni wetu ndeyjoor dafa ëpp, nga fexe ba gën a jege yilimaan, mooy nga dem ca wetu càmmooñ ga, ndax foofa ngay gën a jege yilimaan. Ñetti paramètres yooyu boo ko xamee, da ngay xam nu ñuy sàppee. Bu ko defee mu des sàppe soosu, bu noppee sàppe su jëkk si bu demee ba fees, sàppes ñaareel si fan lañ koy tàmbalee? Am ñu baree bari dañoo defe ne ca wetu ndeyjoor lañ koy tàmbalee. Déedéet, waaye fi tolloog yilimaan lañ koy tàmbalee, ndax bu boobaa da ngay nekk ci sàpp njëlbéenug sàppe soosu ba noppi gën a jege yilimaan. Bu ko defee ne tam sàppes ñaareel soosu, li ñu waxoon ci sàppes su jëkk si, noonu lay màggee moom itam. Kon loolu il faut ñu xam ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: ala tasuffuuna kama tasuffu almalaikatu inda rabbiha? Moo ndax du ngeen di sàppe comme ni malaaka yi sàppee fa seen boroom? Ñu ne ko: kayfa tasuffu almalaikatu inda rabbiha? Malaaka yi nan lañuy sàppee ca seen boroom? Mu ne: yutimmuuna sufuufal uwal, dañuy matal sàppe yu jëkk ya, al awwal fal awwal, maanaam sàppe su fees ñu teg ca jeneen, waaye du ñu dem ci beneen sàppe ca jëkk fekk sàppe su jëkk sa feesul. Yutimmuuna as-sufuufal uwal, uwal jamu awwal la. Wa yataraasuuna fi saf. Ca bu ñu defee noonu tam nag, dañuy sësante rëkk, dañuy sësante rëkk ci biir sàppe si. Loolu dañ ko gis bu ñuy wax maratibu sufuuf. Kon sàppe nag da cee am loo xam ne nii dañu wax ne waajib la. Mooy bu ñu demee ci maratib yi, juróom-ñaari martaba la am, waaye ñu ne benn bu njëkk bi moom mënta ñàkk. Ci li gën a lëng nag, li gën a dëgër ci waxi boroom xam-xam yi, mooy ne benn bu njëkk bi moom wërta ñàkk. Benn bu njëkk bi mooy ban? Mooy taswiyatul muhaadaat, mooy ñu fexe ba nit ñépp yamoo, yamoo, ñépp yamoo. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: waxaadu bayna al manakib, na ngeen di yamale seen mbagg yi, seen wagg yi na yamoo. Boobu mënta ñàkk. Waaye sàppe soo xam ne ni kii daa jiitu, kenn ca gannaaw, loolu moom ku ko loolu moom wërta nekk. Ñépp dañoo war a yemoo. Bu yemoo amee ba noppi nag, ñuy doog a dikk ci yeneen maraatib yi nga xam ne nag moom def ko dafa gën, ca moom la ñu bëgg mu nekk. Ba ca tegu mooy taswiyatu taraas. Taswiyatu taraas mooy ñu fexe ba bu ñu yemoo ba noppi, ñu sësaloo rëkk, bañ a bàyyi ci sunu diggante ay prox ndoll. Taswiyatu taraas fi saf. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: wa suddul xalal, nee na porox ndoll yi nekk ci seen diggante na ngeen ko sakk. Wa liinu bi aydi ixwaanikum, cay bu ki nekk ci sa wet wala ilimaan wala kenn ku manti doon ki lay xëcc naan la sësal nii, nee na na nga fexe ba woyof toy yi ci ay loxoom.
Waaye am na ñoo xam ne nii boo leen xëccee sax ñu nga gis leen ñu mel na kuy bañ. Yonent bi dee na na nga woyof toy ci loxoy ki lay xëcc ngir sàppe si mel nam war a mel. Waliinu bi aydi ixwaanikum wala tadaru furujatin li shaytaan. Nee na bu leen fi bàyyi ay porox ndollu yoo xam ne nii seytaane dafay jaar. Daat cay teg ne man wasala soffan wasalahu llah. Képp koo xam ne nii ab sàppe da nga koo jokk ba mu bañ a am porox ndollu, nee na kooku Yàlla da koy jokk. Képp koo xam ne nii nag dangaa dagg ab sàppe ba def bàyyi fa ab porox ndollu, kooku Yàlla da koy dagg. Yàlla nag ku mu jokk mooy dalay yërëm, ku mu dagg mooy ne dalay rëbbu. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Daat cay teg ne fa walladi nafsi bi yadi fa walladi yadi bi nafsi inni la ara shaytaana yadxulu min xalali saf ka annaha alxadaf. Yonent bi daal di giñ ci Yàlla mi nga xam ne bakkanam mi ngi ci loxoom, ne maa ngi gis seytaane, maa ngi gis seytaane muy dugg ci porox ndoll yi, porox ndoll yi sàppe yi ci diggante nit ak moroom ja, porox ndoll ba fa nekk. Nee na moo fay dugg ka annaha alxadaf, mel ne ay mburtu yu ndaw, mburtu yu ñuul yu ndaw, mooy doomi bëy yu ndaw ni muy potoxloo di jaar ci ay barab yu xat. Nee na maa ngi gis seytaane mi ngi jaar ci seen diggante noonu. Bu ko defee nga ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu muy jullee jublu penku ba noppi di gis lii? Waaw, yonent bi nee na man damay, Yàlla daf maa may may gis li ci sama kanam di gis li ci sama gannaaw. Yaraa waraa wa amaam, day gis li ci kanam di gis li ci gannaaw. Kon ñetteelu martaba bi, kon sësoo rëkk ba bañ a bàyyi ay potox ndoll. Ñetteelu martaba bi mooy taswiyatu itmaami sufuuf al awwal fal awwal. Bu ñu bëggee itam jàkka ji meloka, maanaam sàppe yi mel ni mel war a mel, dañuy fexe ba du ñu sos benn sàppe ca fekk sàppe su jëkk si feesul, ci anam gi ma waxoon nag. Bu ñu sos benn sàppe ca fekk sàppe su jëkk si feesul, bu ñu sos benn beneen bu feesee ñu sos sàppe si ñaareel si, bu ñu sosati beneen sàppe ca ñaareel bi feesul, bu feesee ñetteel bi tàmbali, bu ñu sosati benn sàppe ca ñetteel bi feesul, noonu lañ koy defee. Moo tax gis nañ ko léegi ci hadis boobu mu ne yutimmuuna sufuufal uwal, ay al awal fal awal. Te itam ñu xam ne góor ñi sàppe yi gën ci sàppe yi góor yi mooy yi gën a féete kanam, gën a sës ci ilimaan. Bu la jiw, bu la bu jëkk bi rawee, na nga fexe ba nekk ci bu ñaareel bi. Bu la bu ñaareel bi rawee, na nga fexe ba nekk ci bu ñetteel bi. Waaw, moo tax xayru sufuufi rijaal awaluha, ba ca gën mooy ba ca jiitu, wa charruha axiruha, ba ca yées nag mooy góor ña nga xam ne ñoo nekk ca gannaaw. Nee na booba mooy sàppe si gën a yées ci sàppe yi. Sàppe bi ci kanam moo gën, ba ca topp topp ca, ba ca topp topp ca, ba ca mujj moo yées. Kon looloo tam buñ ko xamee danañu tax ñuy xër ci defar sàppe yi. Waaye léeg-léeg da ngay gis nit koo xam ne ni teel naa dugg ci jàkka lool, waaye day toog ca gannaaw. Waaw, yonent bi nee na ma zaala al abdu yataaxar wa yataaxar xatta yuktaba mutaaxiran. Day nekk nit, day nekk di nekk nekk li ci gannaaw, di nekk nekk lu ci gannaaw, ba Yàlla def ko nag mu xam ne ni nit kuy féete gannaaw lay doon ba faaw rek. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñu ñëw ci ñeenteelu martaba bi, mooy taswiyatu taqaarubi sufuuf.
Taswiyatu taqaarubi sufuuf, looloo tam daa bokk ci liy jekkal sàppe yi. Sekk sàppe yi du jaagee ni nu nu neex rek lañ koy tege. Dëgg la, ci jàkka ji sax wane nañ ko ne sàppe yi nii la war a doon, ñu def fii sàppe, def fii sàppe. Waaw, waaye léeg-léeg nga gis sàppe ak moroomam diggante ba beneen sàppe man faa dugg. Loolu buñ ko defee li ñuy wax taqaarubu sufuuf, sàmmanti wuñu ak moom. Waaye léeg-léeg itam nga déggu ci jàkka fekk ilimaan ma nga ca kanam sori lool maam ña mu jiite, nga xam ne digganteem ak ilimaan, digganteem ak ñi mu jiite ñaari sàppe sax war na fee mën a xaj. Looloo tam wërta nekk. Kon diggante ilimaan ak ñi mu jiite daa am nu mu war a toll, mooy luy tolloog la nit kay sujjóot ba noppi bàyyi fa tuuti loo xam ne nii ab gàtt mën na faa jaar, comme la ngay bàyyi yow mi nga xam ne da ngay wut saatir. Looloo tam nañ ko xam bu baax, ndax da ngay gis ñu baree bari léeg-léeg ñuy jël saatir poto bi, waaye dañ koy sës rëkk, comme ni ma sëse nii ci micro bi, dañ koy sës rëkk. Ca loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du noonu. Nee na fi ngay sujjóot ak li nga def saatir na fi ab gàtt mën a romb. Ab gàtt buñ ko waxee mooy aw bëy wala aw xar, am xar, aw bëy wala am xar na fi mën a romb sa digganteeg fi ngay sujjóot ak sa saatir bi. Mooy du tax itam sa diggante sàppeek moroom ja, nit ki fi muy sujjóot ak moroom sàppe si ci kanamam na fa am xar mën a romb. Waxuñu ne nag sàppe soosu mooy saatiram, ndax moom saatiram mooy yilimaanam, waaye diggante boobu noonu la war a toll. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi dafa ne wa qaaribu baynaha, na ngeen di jegeel diggante sàppe yi. Juróomeelu martaba bi, taswiyatu tafdili yamini saf ala shimalihi inda tasaawi aw taqaarub. Bokk na ci loolu, daanaka leeral naa ko ba noppi. Yamoo goo xam ne nii la koy waral mooy nit ki day fexe bay wetuk ndeyjoor gënal ko wetuk càmmooñ. Waaye nag ci kañ mooy bu fekkente ne wetuk ndeyjoor ak càmmooñ dañoo tolloo wala ñu xaw a jege, ñu xaw a jege. Bu ñu xawee jege demal ndeyjoor, bu ñu tolloo képp demal ndeyjoor. Waaye nag bu fekkente ne dafa bëgg indi ak gëllu góose gu rëy, ndeyjoor ba dem ba àgg càmmooñ ba kenn nekku fa. Dëgg la de, am na lenn ci ulama yoo xam ne nii nee nañ loolu wàññiwul dara. Bokk na ci Abdul Aziz bun Baz, waaw loolu la wax. Nee na bu fekkente ni ñëpp dañoo demee ndeyjoor itam nag, nañ leen bàyyi ndax li ci wetu ndeyjoor. Waaye al ulama al muhaqiquun waxuñu loolu. Lu tax waxuñu loolu? Mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam, bu ñu delloo ci am njàngaleem, ñaar ñooñu mu doon teg ci gannaawam, bu fekkonte ne ndeyjoor dafa gën mutlaqan, kon da leen di teg ci wetu ndeyjooram. Waaye tegu leen ci wetu ndeyjooram, waaye dafa jël kii mu teg ko ci wetu ndeyjoor, kii ci wetu càmmooñ. Loola nag lañ cey déggee mooy ne wetu ndeyjoor gi ak wetu càmmooñ gi léeg-léeg dañuy yem, wala sax léeg-léeg sax wetu càmmooñ gi gën, bu fekkente ni wetu càmmooñ gi boo ci taxawee ci ngay gën a jege yilimaan. Bi ñu jeexale ñu boole ko ci taswiyatu sufuuf ba tey, mooy kawnu nisaai xalfa rijaal. Jigéen ñi nañuy nekk ca gannaaw góor ña, jigéen ñi nañuy nekk ci gannaaw góor ñi, loolu mooy li baax. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne sàppe si gën ci sàppes góor ñi, waxoon naa ko léegi, mooy bi gën a xayru sufuufi rijaali, mooy ba gën a féete kanam, wa xayru sufuufi nisaai aaxiruha. Bu dee jigéen ñi nag sàppe yee fee ñu nekk di julli ba fa féete gannaaw moo ca gën, moo gën ba féete kanam, ba féete gannaaw moo gën ba féete kanam.
Ñoo safaanoo ak góor ñi. Góor ñi ba féete kanam moo gën ba féete gannaaw, jigéen ñi ba féete gannaaw moo gën ba féete kanam. Looloo tam ñu sàmmoonteeg moom bu baax a baax. Mbokk yi, nañu xam bu baax ne defar ay sàppe yool bu rëy da cee nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ci xadiis bu wér ne xiyaarukum alyanukum manakiba fi salaa, ki gën ci yéen mooy ki ci gën a woyof, gën cee nooy am mbagg ba ñu man koo yemale ci julli gi. Nee na kooku mooy ki gën ci yéen. Ne wa ma min xatwatin azamu ajran min xatwatin mashaaha rajulun ila furjatin fi saf. Ca nee na amul benn jéego boo xam ne nii moo ëpp ab yool jéego ba nga xam ne nit ki da koy jéego ngir dugg ci sàppe soo xam ne nii ab porox ndollu daf faa nekk, mu bëgg koo sakk. Jéego boobu ngay jéego ngir sakk ab porox ndoll ci sàppe su ne ci sa kanam, nee na amul benn jéego bu ko ëpp ab yool. Dellu wax ne man sadda furjatan rafaahu llahu biha daraja, képp koo xam ne nii dangaa fat ab porox ndoll ci sàppe si, Yàlla dana la yëkkati ab daraja, wa bana lahu baytan fil janna, mu tabaxal la ca kër ca àjjana. Lii nag jar na kon sàppe yi ñi koy def. Bu ñu waxee nag ñu sësaloo, waxuñu ñuy raj-rajloo. Ab taraas mooy sësaloo, ka annahum bunyaanun marsuus googu, maanaam birig yee nga xam ne dañ leen a teg tabax leen, na dañoo sësaloo rek, waaye nekku ñuy xat-xatloo. Kenn bu ne dafa sës ci moroomam, waaye itam dañoo bëgg kenn ku nekk nga sës ci sa moroom, waaye bu ca xat-xatloo am ba am koo xam ne nii sax day wengaloo wala dara, déedéet. Loolu tasaahum lañ ko tuddee, bëgguñu ko ci ay sàppe. Yàlla nañu Yàlla defal ak dégg ak topp. Yàlla nañu Yàlla defal ak dégg ak topp. Yàlla nañu Yàlla defal ak dégg ak topp. Yàlla nañu Yàlla boole ca sàppe yu jëkk ya keroog muy teeru jaamam ya ca jannatul firdaws ci bisub ajjuma. Yàlla nañu boole ca jàpp sàppe yu jëkk ya. Yàlla nañu ca boole comme ca fii ci addunaa tam mu may ñu ñuy bokk ci sàppe yu jëkk yi. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin.
Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.